Bis bi nag bu nu ko jëlee bëgg cee barkeelu tuuti, du mën a ñàkk rek ñu leeral tuuti rek ci lu jëm ci diggante yonent bi ci bi mu fi dikkee. Ndax moom njëkk muy feeñ àddina, moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dafa fekkoon àddina bi nekkoon àddina bu lëndëm, fekkoon it mu nekkoon àddina boo xam ne mooy Yàlla dafa fees dell kaw suuf. Li ñuy wax ak réer muy jaxaliya daj kapp suuf si, yàquteeg jikko yi daj fépp. Li ñuy wax azmatul axlaaq yi mooy ñàkk personnalité ak jikko yu yàq feesoon dellu kaw suuf. Jamono bi it nekkoon jamono bu lëndëm. Ci jamono bi rek la Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dal di feeñ jamono nag. Yàlla nag moo ñaale ko moom rasulillah ci njëlbeenam mbooleem jikko yuy tegtale rek ak mat ak sàmm, jikko yooyu yëpp rek daal di feeñ ci Seydina Muhammad. Mu teel a nag ràññeeku lool ci melo yooyu, teel a amit jikko yu kawe yu tedd, teel a amit li ñuy wax personnalité. Ànd ak loolu lépp nag ci biir melo yooyu mu nekk nag ca melo ya gën gaa mat ci melo mu nekkoon ci Seydina Muhammad ak mbooleem jikko yi nga xam ne ci booba jamono dafa raafoon ci kaw suuf, moom mu war a dikk nag moom Seydina Muhammad yeesal yooyu jikko. Ci jikko yooyu nag, jikko yu tedd yooyu ci la dikk nag daal di jamono. Moom yonent bi mu boole woon ko ci jikko yooyu, nekkoon na ku lewet lool, waaye boole ko fu mat sëkk. Lewetoon na ba lu ne mën a ñëw ci kawam mu koy jëkku, waaye fullay Seydina Muhammad foo ko takkoon rek weesu woon na ko. Mu doonoon it ku dëggu lool, doonoon it ku nooy lool, ànd ak nag dëgër këng nag ba dara mënu ko ci boobu jamono man ko ci lenn. Doonoon it ku fegu lool, nekk ku am teraanga lool, te it daawul def lenn di ci wut njistal. Ba kum masaan a gis moom rasulillahi daan na la teral ci lu amul woon xejji ak seen. Ba noppi nag gënoon leen sedd ay jëf, gënoon leen a amit li ñuy wax wóllëre. Nekkoon it ku wóor lool ci jamonoom ba kenn gënu koo wóor, ba waa jamonoom ci boppam nag tuddee woon ko Muhammadul Amin, muy tekki Muhammad mu wóor bi, ndax wóor gu nekkoon ci moom. Màggal leen yonent bi. Di koy tedd yi buñ ko tuddee ci Rasulullah kay des koy màggal. Ah waaw. Ba am na soxnaam daan wax Xadijatu, daan wax ne yaxmilul kaxla wa yaksibul mahdumi wa yaqdiru dayfa wa yu'tinu ala nawaabil xaqi. Mu ne yonent bi, mu ne daan na yenul nit ñi seeni coono, soxnaam a koy seede. Mu ne daan na leen tamit di leen wutal lu nu amut. Mu ne it daan na teral gan, daan na dimbali it boroom aajo ak nu aajo ji mën a toll ak nu mën a fajoo, rasulillahi daan na leen dimbali. Lii nag bi nga xamee ne Seydina Muhammad dem na ak dundam nag mat sëkk ci 40 at yu mat sëkk nag, mu boole ko jikko yu mel nii nekkoon ci jamono bu met noonu nag, ci la koy Yàlla sunu borom nag dal di koy yabal ci kaw suuf ngir lan? Mu doon rahmatan lil alamin, doonoon it kaafatan lil xalqi jami'an. Mu doonoon tamit di taxaw nag taxawaay nag ci mbindeef yëpp, Cig matale ba sunu borom tagg ko ci alxuraan di ko wax ne ko wa innaka la xuluqin xazim, wa innaka la xuluqin xazimin boobu ci laa bëgg nag tuuti tey def ci waxtaan, muy xasida gi ñu tudd Muxaddimatul Amdah. Ndax yonent bi ci boppam it buñ ko dee seet, ay ngëneelam nekkul woon dafa gën rek ci baatin wa ci zahir, nekkul woon it dafa gën ci zahir rek wa ci baatin, waaye moom ci boppam it dafa nekkoon ku mat sëkk rek. Nii nga xam ne nii ñu nekkee nii guddi gi nii mu maase fépp foo dem rek mu nekk ak ker, foo dem rek waxtu wi mi ngi nekk ci ker, noonu la jikkoy rasulillahi meloon, dafa maase woon sëkk. Boo ko dee natt ci bëccëg gi bu jant bi fenkee noonu la meloo gi, fépp foo dem ci bëccëg bi da ngay fekk muy leer naññ. Noonu nii nag la jikkoy Seydina Muhammad meloon. Ànd ak nag jikko yooyu yépp nag moom nag mu doonoon moom yonent bi responsable, mu doonoon responsable boo xam ne jàmbaar la woon ci biir jàmbaar yi. Mu nekkoon koo xam ne it ne moo yoroon mbiri jullit yépp, daan ko saytu, di saytu mbiri jullit yi ci zahir ak ci baatin. Moo nekkoon it waarekat bi nga xam ne moo daan jubbanti ñépp te sañul bàyyi kenn ci lu la neex. Wëlbatiku it moo doonoon ilimaan ji nga xam ne moo daan jiite jullit ñi daa iman nag jàkka ja. Loolu lépp nag nekkoon ci jikko yoo xam ne nekkoon na ci moom. Doonoon it général bi nga xam ne moo daan jiite xare bi su jullit yi masaa teru, te du sañ a daw mukk.